Gueye ànd ak waa MG Production. Le 20 mars, stade Ngalandou Diouf de Rufisque. Grand combat bi war a dox ci diggante Sapeur bu Bargny ak Xayta bu jëf soog a nekk, drapeau Mamadou Lamine Thiam. Combat ba ca topp nag war a dox ci diggante Boy Ñàgg 3 ak Siteu bu As, drapeau Mame Mariama Gueye, responsable politique. Guy gi numéro 2 war fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène numéro 2, drapeau Diop, artiste Bargny. Ak yeneen i sept combat foofee ci stade Ngalandou Diouf le 20, ànd ci ak Moussa Gueye. Tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Tey nag ñoo ngi fii Bargny, fekk fi si nag benn champion ndaanaan, parce que yaakaar naa ne rek Quench laa rek ah doy na tur, muy Sapeur jub bés nag. Waaye avant dara rek dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Champion bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Boucar, fay naa la, di la ñaanal jàmm, di la dalal, di la wax ne daal Bargny ngi nii. Waa di ñaan jàmm si réew mi, Yàlla doolu ñu suturo, Yàlla yokk si réew mi jàmm. Di bëgge rek sama gaay yi, di bëgge waa Bargny. Man awma lu dul Bargny. Waaw, man fu ma mënti nekk Bargny laay tiitaroo, moom laay sagoo. Lu ma mënti am Bargny, li ñu naan guddi guddi Bargny.
Guddi guddi Bargny.
Waaw.
Tey ñu lay dégg te xamuñu la, tey boo ñu mënoon wax tuuti rek, kan mooy Sapeur?
Sapeur daal benn xale bu ndaw la, dëkk Bargny, di fooyee làmb. Làmb nekk lu ma bëgg, nekkul nit moom si dugal wala nii, man maa ko bëggal sama bopp, bëgg si teral samay waajur ak sama gaay yi nii, xam nga.
Depuis kañ nga dugg ci làmb?
Nekk naa si xale di ko fontoo, di teg ay saakuy ceeb, saakuy meew, xam nga, di ko fontoo, di ko fontoo, xam nga. Amaana sama gaay yi sax ñoo ma si njëkk a dugg. Waaw, ñu nekk si nag, xam nga, ñoom tamit ñu nekk si, nekk si, nekk si, xam nga, nekkul seen métier, ñu bàyyi ko. Man nag ma jël ko def ko sama métier. Mais bi may njëkk a dem àll ba 2013, 2014.
2014 nga door nga njëkk a dugg si àll bi.
Àll bi.
Sa première nag foo ko jëlee?
Sama première nag maa ngi ko jëlee Bargny.
Bargny bii. Bargny nga njëkk a jëlee nag. Waaye après dugg nga si àll bi, parce que man su ma juumul lul seeseen, su ma juumul laa la mujjee gis. Si korité bi ñu korité noonu juste rek. Depuis loolu yaa ngi ci àll bi wala yaa ngi fan?
Instant boobu tegle naa ñetti làmb bi mu jógee Loul Sessène. Dem naa Diouroup. Bi ma jógee Loul Sessène dem Fimela. Ñëwaat Fimela. Après ñibbisee. Si laa jénnewaat gaañu. Jénnewaatuma nag, après si laa tene am combat.
Ok, di ko waajal, di ko waajal. Yaa ngi si ñaata combat?
Maa ngi si troisième combat, trois victoires.
Trois combats, trois victoires. Am nga nag quatrième combat nag yow Xayta. Dégg naa nag booy bu saf la.
Waaw, Xayta li ma koy wax mooy di ko ñaanal jàmm rek. Bala suusi, ndax ñun kenn duñu nattable. Dëgg la, mënuñu dara. Mais bëre kenn dootuñu ko jàngal, ndax ñun ay lébu lañu. Lébu kenn du ko woo si sangum géej. Kon ñun ay lébu lañu te fooyee bëre dëgg si taatu tefes. Kon bëre kenn mënuñu ko jàngal wala kenn mënuñu jaaxal si bëre.
Lan moo la dugal ci Xayta?
Xayta xaw ma ko sax, mën nañu wax ne xaw ma ko nii, damay dégg turam nii.
Waaw, dama xool, waa de, waa dama xool rek, waaw. Xamoo ko?
Xaw ma ko sax.
Bëri ko xamul loolu mbaa wóor na.
Mais liñ naan boo mënee bëre dara du la jaaxal.
Moo tax nga jël ko.
Moo tax ma jël ko.
Xamoo dara ci moom, xamoo ay qualité am li mu mënee.
Xaw ma qualité am, xaw ma dara si moom lu dul ñëw. Incha Allah Yàlla ànd ak man, ma daan ko jël bu set. Daa am fu ma war a dem, Boucar. Dama war a jëli roi des arènes bu soobee Yàlla.
Roi des arènes yombul jël de.
Non, incha Allah dinaa ko andi Bargny. Bu ma ko andee Bargny nag si laay doog a feetu.
Su ngay doog a feetu. Boo andee roi des arènes bi.
Bargny kese. Loolu rek moo ma ñor.
Xayta loo ko fas yéene andil bu arbitre génnee seen diggante?
Xayta dinaa ko prenal, naa ko fépp, boxo, bëre, lépp.
Xeex lépp.
Lépp.
Bu arbitre sifflé laa wax.
Bu arbitre sifflé.
yow ak Arbitre, yow ak Xayta ngeen jàkkaarloo, arbitre tàkkali ko, tàkkale leen, maanaam génne seen diggante. Na leen ay yow loo fas yéene andi yow si sa bopp?
Nekk xale war ko diriger, ñëw dal si kawam, dàpp ko, daan ko.
Boo ñëwee mu dóor la nag.
Dóor koy fayuloo.
Dóor fayu nga wax de.
Waaw, dañ ne bëre dóor.
Bu dóor bi dalee kay doo fayu moom.
Da nga yaakaar loolu rek. Mais Xayta du pousse du passe.
Du pousse du passe.
Bilaay Incha Allah.
Loolu nga wax de. Lamb ji nag foog naa ne tëngéej gii la. Soriwul côté mobilisation, c'est pour liy warloo seen diggante ak promoteur yi, parce que ki ko tëgg nekk ndaw Moussa, xam nga wóolu leen ba bàyyi fi ñëpp ñëw taamu leen pour tëgg leen. Naka ngeen di waajalee loolu?
Ñu ngi koy waajal kon niñ ko daan waajee, ndax combat bi moom laa jàpp ne mooy sama premier combat. Incha Allah ñaan naa Yàlla mobiliser bi. Maa ngi woo autorité yi Bargny yëpp. Di woo ñëpp ñi si doon jàpp.
Ku si masul jàpp sax, maa ngi lay woo nga jàpp si, ndax man doomu Bargny laa te Bargny rek moo ma ñor, te couleuru Bargny la ñuy rapporté. Kon autorités yi war nañu mën a ñëw jàppale ñu, surtout Masala maire Djibril Faye, ñu ngi koy woo si combat bi. Di woo gars yi, ñoom Ibrahima Seck, di woo ñoom Allah, sama gars yi nii maa ngi leen di woo, ndax sama gars yi ñooy sama doole, ñooy sama lépp. Waaw, di woo suma coach sa Dia ak Ablaye Gueye, di leen woo, xam nga. Di woo tamit Père Moussa.
Di moo ñëpp daal. Mais su ma jumul, bi mooy sa premier grand combat.
Waaw, bi mooy sama premier grand combat.
Grand combat yombul de.
Yombul.
Loo si fas yéene andi?
Yomb na. Ndax tey liñ naan ku nekk si àll bi di rañaane. Kon benn combat war la mën a jaaxal.
Mais bu dee ki nga am champion la, bu dee ki nga am, parce que xayte bi nga am nekkul ñeexum ñebe de.
Non, làmb ji kenn nekkul ñeexu ñebe. Kenn nekkul ñeexu ñebe, nit ku nekk da ngay ñëw pour andi, mais ngëm-ngëm yi ñoo bokkul. Amaana ñun dañu soxla. Làmb bàyyi la ñu suñuy métier, suñu papa waroon nañu yóbbu Espagne. Mais dañ nekk làmb rek. Kon Loolu làmb jaral nañu.
Làmb rek. Ok, làmb tax daal nga toog fii nii.
Toog fii pour bëgg si teral samay waajur fii si làmb.
Si làmb ji. Mais ci côté violence, parce que gis nañ temps yi ne làmb yu bëri day am violence, li ngay sensibiliser rek say supporters ak waa Bargny.
Di leen wax ne lépp làmb fair play la. Ñun du ñu ay noon. Xam nga, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xayta na ñëw ay supporteram si jekk ak teraanga, ñu ñëw dalal ko. Xam nga, kon te Tëngéej ak Bargny benn la.
Benn la, waaw.
Côté yooyu yëpp sama secteur la. Kon day ñëw ñu dalal ko si fair play. Xam nga, daan ko ndànk, ñu bàyyi ko mu ñibbi ndànk.
Bàyyi ko mu ñibbi ndànk.
Di wax ne samay supporter, làmb fo ak ree la. Du affaire violence. Violence bi si biir géew bi la ak si mooy buñ ñu fayee fay ma. C'est la violence bi am, mais bu jeexee jéena. Li ma leen di dénk mooy ñu ñëw si fair play, ñëw si yaru sañse, supporter Sapeur, ñu yëngal si kaw, ma yëngal si suuf.
Nga yëngal si
Yàlla may ñu ndam, ñu ñibbi si jekka teraanga.
Wooteel.
Di woo waa Bargny ñëpp. Di wax ne waa Bargny nañu jénne, waa seen doom, seen xarit moo leen di woo si combat bi. Di woo ñëpp Bargny, bàyyiwuma kenn. Waaw, di woo waa Bargny ñëpp, bàyyiwuma kenn. Bargny bu ma limee damay juum, maa ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn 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 kenn, mag ak ndaw. Ni nga sama grand bi doon waxee, boppa ba geen, maa ngi woo waa Bargny boppa ba geen, bàyyiwuma kenn, ñëpp. Xam nga, imaam yee, sëriñ ndaw yee, ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Di woo ñëpp ñëpp ñëpp, di woo sama mbokki séeréer yi, xam nga, ñoom mënuma leen fàtte, surtout waa Diofior, maa ngi leen di woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Xayta man li ma koy wax mooy lébu kenn du ko jàngal sangum géej, te bu arbitre ne piip, du puus du paas. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma yóbbu ko top 5. Waa jaajëf.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki Bargny, waa Tëngéej, seen doom ñëw na, Moussa Gueye ànd ak waa MG Production. Le 20 mars, stade Ngalandou Diouf de Rufisque, grand combat bi war a dox ci diggante Sapeur bu Bargny ak Xayta bu jëf soog a nekk, drapeau Mamadou Lamine Thiam. Combat ba ca topp nag war a dox ci diggante Boy Ñàgg 3 ak Siteu bu As, drapeau Mame Mariama Gueye, responsable politique. Guy gi numéro 2 war fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène numéro 2, drapeau Diop artiste Bargny, ak yeneen i sept combat foofee ci stade Ngalandou Diouf le 20, ànd ci ak Moussa Gueye. Tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs.